Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Adji Sarr, temps yi gis naa ne da ngaa ruux, da ngay live rek jël sa kanam gi ne ko jaww ci écran bi, naan da ngay jaay ay huile de massage. Massage sa baay wala nga massage sa kanam gu jeex googu, yaa ngi mel ne béy wanu siddi. Aji, séeréer bu ñuy utiliser ci yow laa ko gisee. Nit ñi dañ lay utiliser rek. Yow rek yaa fi ëmb 5 ans, ëmb yëpp 9 mois lay doon wala 8 mois et demi. Ëmb yi fi àdduna bi yëpp, yow rek yaa ci ëmb 5 ans. Ana doom ji? Daa dee ci biir bi wala daa jaxasoo butit yi wala ci tuunu dayukaay bi la génne? Ana doom ji? Mën a duul bay bëgg a dee, ñu lay utiliser. Su ma kattee sa ndey, di nga delluwaat sa place. Dinaa def live spécial pour yow. Yow, ah, li nu jàngoonteel Sénégal yëpp, yow yaa ñu ko teg. Xale yi deew ak yëpp, yow la. Yow doomu xaram bu mag nga, ñu lay utiliser. Séeréer yi moom yéen a ci gën a bon. Yow ak Jomay Fay, ñaari séeréeru wat ko, ñaari séeréeru doomu raam yoo xam ne xaalis rek la ñuy topp, ñaari séeréer yoo xam ne nii gëmuñu sarab ndayam mooy yéen ñaar. Deru séeréer yëpp yàq ngeen ko. Séeréer day diiñ. Bu njëkk séeréer dana am fulla, am jom, am dignité, bañ ko ko yeb, gore, bari kóllëre. Mais fi mu toll nii, bu ñu yàqee deru séeréer rek, yéen ñaar la. Képp koo wax séeréer du bëgg a doon séeréer, ndax yow sa jëmm ni nga mel ak Jomay Fay, yéen ñaara yam. Yow nag yaa ci gën a doxaan ndeyam. Yow nag Adji Sarr, ah, borom ëmb 5 ans bi, dinaa ñëw ci yow live spécial. Ëmb 5 at, yow rek yaa ko musuma gis ko ëmb 5 at. Man musuma ba mu àdduna sosoo ba tey, yow laa fi gis ku ëmb 5 at te gisuñu doom. Fu doom ja nekk? Doomu xaraam ji nga naan da ngay jaay ay huile de massage. Dinaa téegal sa ndey, incha Allahu rabbi.
Adji Sarr temps yi dafa rakkaaju nag. Cey aji, aji dafa neex. Tas Sénégal bu pare dem naan bu leen boole ke kenn, damay jaay huile de massage. Massage sa baay, sa baay moo soxla massage. Doomu xaraam ji, aji yaa bon, tas nga Sénégal. Yow rek yaa fi gis ko ëmb 5 ans, 5 at nga ëmb ko te mënoo wasin. Kenn xamul doom ji ci tun gi la jaar wala dafa dee ci biir bi. Yow yaa bon te mën a tasum réew. Deru séeréer yépp yàq ngeen ko. Adji Sarr, yow moom, yow ak Jomaay yam. Séeréer si moom, buñ doon wër ñu ni génnee ci séeréer yi tàllin, Adji Sarr lay doon ak Jomaay. Waaw, deru séeréer yépp yàq ngeen ko. Séeréer bu njëkk day diiñ, séeréer day gore, séeréer day am fulla, séeréer kenn mësu ko yeb. Mais bu nu demee ba yeb séeréer yi nii, nii may waxe yéen, di xas séeréer yi ak di waye di loo séeréer yi rek, yéen Jomay Fay, Adji Sarr, yéen a gën a bon ci séeréer yi. Séeréer yi nekk ci àdduna bi yépp, yéen a ci gën a bon, gën ci yées. Aji nag, live bi c'est pas prévu, live fu ma pour yow de, mais dinaa live spécial pour yow. Man dinaa def live spécial pour Adji Sarr dong. Lii c'est pas prévu de, déedéet. Dama la gis ngay wax ci TikTok bi nii rek, ñu lay dagg di dugal, ma di sànni grain de sel nii. Mais man am naa live boo xam ne nii pour yow la, spécial, damay def annonce.
Damay jaay ay huile de massage.
Waa, huile lan?
Huile, yaa nee nañ dama xiif, dama wut lu ma yóbbu kër ga pour sama doom yi.
Sa doom la?
Ah, te sa doom yi dañoo bëri, dañoo tilim, dañoo mën a ñaq.
Dañoo bëri.
Fu mbooloo di ñaqee rek la ñuy ne, ñoom dañuy ñaq rek di jooy.
Buñ demee ci daral ba ba ñibbisi. Buñ demee daral ba ba ñibbisi, yére yi ñuy sol su ma ko naree fóot.
Waaw.
Loolu rek budget la. Dañuy tax.
Buñ jógee daral ba yére seen yére.
Budget lañ la war a.
Loolu budget la, te fi mu ne nii yéen a ngi opposition, il faut nga wut amoo choix
Ku jaaxle, waaw, ku nuñ koy waxee, ku xamul fi nga jëm da ngay dellu ca la nga
waaw, Dellu fa nga jóge woon.
jógee woon.
Dëgg la moom.
Te nee nañ Dox daan taa boo demee fekk fa ay tepp tepp, te wax dëgg fa Yàlla nag. Maa ngi nii, loolu rek laa xam, loolu laa meen man xaaral ma dellu ci rek.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Tey it tey seen papa bañu ko.
Waa
Kàppoo, nuyu naa la. Seen papa moom
waa huile de massage yi ñaata lay jar?
Ah, ak liggéey bi, loolu pour waa kër ga la, mais pour sama doom bi, sama doom yi.
Envoyé leen cadeau yi ba mu neex, yónnee leen cadeau yi na bari, na cadeau yi bari ci lii waaye ci doom yi aji sax.
Benn gel nee na aji sël. Waaw, aji sël.
Yee waaw, Modou, waaw, non, aji nee na buñ jógee daral ba seen yére yi day tilim. Suñ demee ak ñoo mën a ñaq ca daral ba, xam naa mën na ñaq de ñii.
Waaye ci xam nga daral ba yëpp du am duus, am na ñoo xamante ni la.
Bilaay dëgg rek.
Sarata, nii laa doon wax sànq, dama doon wax ne en fait ñun fii ku nekk sa kër rek, sa yaay yar na la fu mu la war a yare, mais boo génnee mbedd bi jël wàllam.
Waaw.
Kenn saaga, kenn gënu fe réew kenn. Mais dafa am lu ñu rus a def ak lu ñu rus a wax ci kaw ci penc mi. Parce que y a des mots yoo xamante ne man rus naa ko wax, sama yaay dégg ko wala sama papa dégg ko wala sama rakk yi nekk kër ga dégg ko.
Waaw, jomb nga ko, dëgg la.
Jomb nañ ko, mais ku nekk rek am nga paaru mbedd boo xamante ne.
Ba pare, bu dul dara sax, yow am na yoo xam ne waru la, parce que yow kilifa nga. Imagine toi kii dajale gétt gi, ah, mu ngi noonu, ah, yow tamit, ah, muq mu xam gu rëy yow yaa ko dégg.
Waa léegi Yow, huile de massage bi ñaata lay jar?
Man mënuma ko def sax parce que nekkuma modératrice, mënuma ko def.
Bul bloqué kenn, je veux pas que ngeen.
Non, man mënuma ko def sax.
Ok, je veux pas que ngeen bloqué kenn, bàyyi leen sama doom yi ñu wax seen soxla. Xam nga traité yaay si caga te nga xam ne sa baay moo ko def caga, loolu dafa am njëriñ. Bàyyi leen xale yi ñu wax leen saf.
Waaw, waxal ci leneen.
Ok, wuyu leen ma. En fait, il y a un moment, on est tous sénégalaises, ñu ñëpp ay sénégalais lañ. D'un moment ou l'autre, ku nekk sa yaay daf la yar fu mu la war a yare sa biir kër, mais boo génnee mbedd mi war jël yoonam. Fii kenn gënu fi réew kenn, kenn gënu fi ñeme wax wax ju ñaaw, mais ku nekk dafa am loo rus a wax ci penc ak loo rus a wax. Man de rus naa saaga ci penc, honnêtement. Mais quand il s'agit de parler ghetto ou parler saaga, wax bu ñaaw, je pense que ñun ñëpp ay Sénégal, ku nekk war mën na ko. Ku nekk mën nga saaga, ku nekk mën nga wax lu la neex, ah, ku nekk mën nga def lu la neex aussi. Mais genre, comme on dit, instant bi dama leen di ñamalaat sama kanam rek, ngeen gis ma en douceur, jox leen sens bu ngeen ma saagawee comme vous le faites tout le temps, parce que xam naa loolu ngeen mën. Mais dans pas longtemps, vous allez tous me détester. Non mais plus, je le sens, vous allez plus me détester que li ngeen ma bañ déjà. Ak sama liberté mooy tax ngeen détester ma, mais préparez-vous, mais très cher. Caga la, mais je l'assume. Mais quand même, assumer kan moo ma def caga aussi, c'est important. Revenons à mes tamit à nos moutons, comme on dit. Ñun ñëpp ay Sénégal, ku nekk war mën na ko. Ku nekk mën nga saaga, ku nekk mën nga wax lu la neex, ah, ku nekk mën nga def lu la neex aussi. Mais genre, comme on dit, instant bi dama leen di ñamalaat sama kanam rek, ngeen gis ma en douceur, jox leen sens bu ngeen ma saagawee comme vous le faites tout le temps, parce que xam naa loolu ngeen mën. Mais dans pas longtemps, vous allez tous me détester. Non mais plus, je le sens, vous allez plus me détester que li ngeen ma bañ déjà. Dans pas longtemps, je vous dis. Mais bu fekkee ne wax dëgg ak xeex mes droits ak sama liberté mooy tax ngeen détester ma, mais préparez-vous, mais très cher. Caga la, mais je l'assume. Mais quand même, assumer kan mooma.